Ahmed Tinubu, moom mi nga xam ne rek moo di candidat bi faree ci nguur gi. Ñu jeexalee ko ba fële ca réewum Soudan. Foofee nag ñi nga xam ne ñoo di way ñaxtu yi nag daal di nañuy génnaat beneen yoon rek ci mbedd Xartum yi ak rek dëkk yi gën a mag rek ca réew ma niki démb ci dibeer gi, ngir naqarlu li nga xamante ne nii rek armée ba ñu nga koy teg seen kaw. Gannaaw rek bu ñu génnee di def doxu ñaxtu, dañ leen di sànni ay grenade lacrymogène. Ba pare tamit bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy gën a ñaxtu moo di ñii di militaires yi nga xam ne ñoo daal di jël pouvoir bi, nañu daal di quitter si nu mu gën a gaawee. Bokk na tamit ci li nga xam ne moom la ñuy naqarlu moo di xeex bi nga xam ne dox na ci seen diggante xeet yi nga xamante ni dañuy boddiwante ba mu jur sax ay téeméeri téeméeri doomi aadama yoo xam ne ñu ngay ñàkk seen bakkan foofee ca réewum Soudan. Xibaari biti réew yi jaar dina fi buuree, di leen ñaanal kendalug jàmm.
Di leen ñaanal itamit kendaluk jàmm. Jaajëf Roqee Sall ci xabaar yi biti réew yooyee nga xamante ni moom nga ñu doon jukkil. Gannaaw loolee, mbokk yi, ñu daal di soobu ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Dal leen ak jàmm. Bàyyi yéen a nga ca faatu François Mancabou. Yéenekaay yu bari wàccaguñ ko ba tey. Bokk na ci L'Observateur di ñëwaat ci faatu kii di François Mancabou ak première audition yi nga xam te ni enquête bi daal dina koy wone. Yéenekaay bi di ñu xamal ne jamono ji ñu ngi déglu képp koo xam te ne laale woon nga ci mbir mi, maanaam ci gàttal ca garde à vue ba ca médecin yi nga xam te ne ñoom ñoo ko doon seet. Yéenekaay bi di ñu xamal ne dikk bàyyiwuñ dara, ñoom ñooñe daal dinañ leen di déglu ci anam wi nga xam te ne moom lañ doon intervenir ñeel kii di François Mancabou. Yéenekaay bi di Le Mandat naan ñu ak lum ci mënti doon, ñii di njabootam mer ba futt lañ def. Ñoom ñooñee daal dinañuy yëkk lu mel ni xeme kii di procureur bi ba noppi daal di menacé ñeel doxalin gi nga xam te ne nemmeeku nañ ko ba noppi faat seen doom. Yéenekaay bi di Enquête daal di ñëwaat ci mbirub Mancabou bi ak vidéo yi nga xam te ni daal dinañ ko ciy tudd. Yéenekaay bi di ñëwaat ci vidéo bi nu mel, ñu jàpp sax ne François Mancabou moom moomee dañ ko doon gis muy daw di mbëkki miir bi mbala sax buntu cellule bi nga xamante ni moom lañ ko tëjee woon. Vidéo bi nu mel ñu daal di koy woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ñooy xeex ak yelleef doomu aadama yi, ba ci sax ONFP. Avocat wu kii di François Mancabou yi di dénoncer li nu mel, naan ñu violation flagrante la ñeel secret de l'enquête, loolee waruñ ko woon génne. Mu mel ni que ne jamono ji kañ nguur gi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir rek bañ a taq ci mbiru François Mancabou, waaye itamit wax mbir mi nan la demee. Leneen lu ñuy doxal jamono ji du lenn lu dul campagne électorale bi. Yéenekaay yu bari di ci ñëwaat. Vox Populi di ñu xamal ne fële sa diwaanu Thiès moom nitub docteur Babacar Diop yi ak élément wu Ousmane Sonko yi ñoom ñoo fa doon laale, waral ba deret tuur fa. Mu mel ni que ni campagne électorale bi ñu nekk kañ ñoom ñooñee di way politique yi daal dinañ ci soobu ci anam woo xamante ne kenn mayul sa morom dara. Yéenekaay bi di Le Quotidien naan ñu gis nga meeting ba Ousmane Sonko doon amal fële sa diwaanu Thiès ak jëfin ju ñaaw jam def waa RTS, loolee ñu bari daal dinañ koy ñaawlu, maanaam ŋàññi ko lañ def. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien naan ñu Ousmane Sonko kañ loolu du jafe-jafeem kese, ndax docteur Babacar Diop daal dinay dugal ab plainte ñeel ay nitam. Keneen koo xamante ne mi ngi wéyandi di mobiliser du kenn ku dul Aminata Touré, tête de liste nationale Benno Bokk Yaakaar. Mi ngi wéyandi di battre campagne, rawatina ci bëj gànnaaru réew mi. Moom Aminata Touré jamono ji kañ lu mu bëgg du lenn lu dul jox njiitu réew mi Macky Sall majorité fële sa Assemblée nationale. Yéenekaay bi di Vox Populi naan ñu Aminata Touré sa diwaanu Tamba mbala sax Kédougou daal dinay ñëwaat ci projet njiitu réew mi Macky Sall jagleel ko ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ndaw ñu nekk ci mim réew. Yéenekaay bi di Les Échos naan ñu gannaaw Mimi Touré, keneen koo xamante ne wàcc na ci terrain bi ngir amal ab campagne am du kenn ku dul kor Macky Sall di Marième Faye Sall. Moom moomee jamono ji daal dina dugg ci langue politique ngir jàppale jëkkëram ak i ñoñam noonee ngir ñu mën a am majorité sa pencum ndaw réew ma, maanaam Assemblée nationale. Keneen kuy campagne mi ngi ci biir yéenekaay bi di Critique, muy Bougane Gueye Dany. Yéenekaay bi du ñu xamal ne moom Bougane Gueye Dany campagne am du lenn lu dul déet ñetteelu mandat. Moom moomee di njiitalu des médias jamono ji dafa xar tànk tubayam, lànk ne njiitu réew mi Macky Sall du amaat beneen mandat. Loolee sax doon campagne am mu koy fësal fu mu mënti dem. Ñu fësal seen naqar ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Réew mi Quotidien, mu ñu xamal ne fële sa université Gaston Berger gis Nga daara ju kawe jooje, ñii di étudiants yi dañoo saccagé, maanaam yàqate, tasaare bam tas rumbax li nga xam te ne moom moo di resto yi, maanaam bërëb yi nga xam te ne ñoom ñooñee fa lañ waroon lekkee. Bàyyi naa Réew mi Quotidien songu yéenekaay bi di Le Mandat di ñëwaat ak ñun ci jéye ju am fële sa diwaanu Rufisque. Musiba mbamba kumba dëgg moom moo fa am. Yéenekaay bi duñu xamal ne waa ne kii di M Gay dafa faat doomam boo xamante ne mu ngi tolloon ci 14 at. Noonee rek daf kaa dóor yat ba mujjee ñàkk bakkanam. Waa ji bam janook enquêteurs yi, lu mu xam ne du lenn lu dul daf ko bëggoon corriger, yar ko, teg ko ci yoon, moo taxoon mu jëfandikoo aw yat ba yat wi mujjee kaa jural ab musiba màmba kumba. Gannaaw loolee moom moomee waajee dafa bëggoon suul kii di doomam ji, wante rek ñi nga xam te ne ñoom ñoo di responsable morgue bu mosquée wu Pikine bu Touba Jaksaaw dañoo nemmee ko ay traces de violence, maanaam ay dóor ci yaramu gone gi ak deret ga doon nàcc. Noonee ñu daal di interpeller ñii di takk der yi, ñu mujjee def seen liggéey ya. Danga may seetal lii rek, duma ci wax benn yoon bu suba ak jàmm.
Mu nga mbokk yi, loolee sax moom moo daal di yëkkati suñu jotaayu xabaaru 2 waxtu yi digg bëccëg gi. Léegi-léegi ñu fàttali leen li fi gënoon fës.
Suñuy Kër FM.
Bokk na yile ci yile jotaayu xabaar programme ba nga xamante ni mairie bu Kaolack daal di leen koy lancé, loolee rek ngir gën a xeex li nga xamante ni moom moo di mbënd mi ci diwaanu Kaolack. Noone ñaareelu tofop maire bu Kaolack di Mbaye Ngom ak ki nga xamante ne moom moo di Aliou Kassé daal dinañ ci yëkkati ay kàddu jëm ci solo sa ndaje bi nu mel. Gannaaw loolee, li leen lu ñu waxtaanee ci la jotaay xibaar bokk na ceek campagne électorale yu ñeel élection législative yu natt niki 31 ci weeru sulet gi ñu nekk. Noone coalition de parti ak mouvement ñoom ñëpp daal di ci soobu ci diwaanu Kaolack. Coalition Bokk Gis-Gis, Benno Bokk Yaakaar ba ci les serviteurs daal dinañuy yëkkati ay kàddu ci naka lañ soobu dem ci campagne bi nu mel, waaye itamit fas yéene dagaan baatu askan wi daal di ngeen di déglu seen responsable de coalition. Bañ ca noppee daal di ci toftal ñaareelu xaaju xabaar yi, mu doonoon ñaari ponk xabaar yi biti réew ak li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi mi daal di ndar kepp jotaay yi. Mouhamadou Junior Cissé moo nekkoon ci waxukaay gi, feggoog xarala gi Elimane Ka. Di leen jaajëfal mbokk yi, di leen jox dig daje ci kanam tuuti ak Absatou Dieng ci version tubaab ci li nga xam te ne moom moo di xabaar yi. Des leen di wéy ndekk programme Sunu Kër FM, the first African radio in Los Angeles. Jërë ngeen jëf.
Sport, politique, société.
Culture, éducation, Santé.